Mbirum Mamadou Kanouté. Mamadou Kanouté di waa ji nga xamante ne dafa bokkoon ci nañu jàppoon ca kaso bu Tamba gannaaw xew-xew ya amoon ca ñeñeeko, ñu daal di koon ko jàpp, mujjee faatu foofa ca kaso ba. Waaye te nag li nga xamante ne mooy autopsie bi wane nag ne moom nag li nga xamante ni mooy arrêt cardiaque moo ko daal di faat, waaye njabootam gëmuñu ko. Moom daf ñu gis ne dañ ko métital, wax sax ñuy sàkku ñu daal di leeral mbir moomu le. Dañ ciy déglu Idrissa Makalu wax ci turu njaboot gi ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Tey ñu ngi ci dëju Mamadou Kanté depuis Niagnako. Wax dëgg Yàlla, lii moom musuma ko gis, te ñi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku ne nee nañu musuñu ko gis. Boo xoolee mbooloo bi dem na ba 1000 taxi ba léegi nii, nit ñi ñi ngi ñëw. Vraiment lu doy waar la, waaye nag ànd ak muñ. Cause décès bi, vraiment bu ñu waxante dëgg, si loxo yoon la gaañu, mais nag dee bu ci nekk dafa am lu muy ñëwee. Ñoom ñoo ko torturé parce que am nañu preuve, am nañu ay seede depuis fu ñu ko jàppee ci yoon bi ci biir kaso. Tolof tolof boobu moo tax mu dee. Wax dëgg Yàlla, dañ ko gazé, manote ko bala ñu ak jànke, mu demandé, mu ne dafa feebar. Ñu àggee ba jànke, ñu xool ko, ñu xam ne vraiment kii feebar na. Ñoom si seen bopp ñoo ko dugal benn chambre bu clim ba pare nekk ak moom boo quelques heures, ñu génnaati ko, dugal ko kaso. Foofu noonu ñu dem hôpital, mooy agent yi ñu dem ute ko benn garab, nee na garab boobu su ko naanee day miir far ko daa ko arrêté. Lendemain jour boobu lañu indi benn car muur bâche seen kaw, yóbbu leen Tamba. Bu ñu àggee Tamba, depuis bala ñu leen jugé, chaque jour, chaque minute, bu ak bëccëg day foog pour ñëw leen jël ma, damaa feebar, damaa feebar. Doomam mi ngi foofu, kilifa yëpp ñu ngi foofu, damaa feebar, dimbaleen ma. Ñoo duñ ko lijjanti, waaw, duñ ko lijjanti. Si la décédé ci biir kaso. Nee nañu dafa décédé hôpital, non, ci biir kaso bi la gaañu. Ku mu bokk benn place moo ko wax, moo ne foofu la décédé. Ñu ñëw jël ko sans autant, kenn rek moo ko yegoon, kenn rek moo ko yegoon. Ñu yóbbu ko hôpital. Lendemain la ñu woo doomam, ñu ne seen papa gaañu na, voilà.
Mu nekkoon Idrissa Makalu doon wax ci turu njabootu Mamadou Kanouté faatu ca kasa bu Tamba, moomu dëkkoon ca Ñeñexo. Démb sax lañ ko jébbal boromam foofu la ca dëkk ba mu cosaanoo. 1 heure tegal 3 minute ca building administratif ak ca Assemblée nationale.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di premier Ousmane Sonko nga xam te ne démb ma nga woon ca marché Colobane. Loolu nag ngir masawu ñi nga xam te ne ñooy jaay café ya fa nekk te ñu daal di leen yëkkati. Ousmane Sonko ne nag ne loolu ñoom yëguñu ko woon, maire yi ñoo def lu leen neex ci loolu xam te ne nag wute nag bataaxal boo xam te ne ministre de l'Intérieur bindoon na ko. Ñi di commerçant yi nag ñoom ne ñi ngi xaar xool ba xam ni mujjee, ndaxte ñoom li ñuy bëgg rek mooy ñu wutal leen foo xam te ne daañu fa mën a liggéey ci ak seen teyaayu bakkan. Reportage foofa ca marché Colobane, Koumba Sagnane Faye.
Colobane moom, bu ñu waxantee dëgg rek, Colobane léegi fépp marché la.
Njàkkare ñu mën ko liir ci seen xar kanam, ñu toog ci ay banc ci bërëb bi nga xamante ne fa lañ doon lal seen table di jaay.
Ñun ñëpp ay góorgóorlu lañ, tey ngay jaay joxe dépasse, ay borom kër lañ, ay locataire lañ, day metti si ñun. Wax dëgg Yàlla, chômage ngay yokk rek.
Ñooy ñi nga xamante ne déguerpissement yi ñu amal ci koñ yooyee ca Colobane dalee na laale.
Ba pare jaaykat yu bari, xam nga ñu bari dëkkuñu Dakar, ñibbi nañ seen dem julli ji.
Ñu tegoon ay table ci bërëb boobee ñu gën a xam ci.
Fii mooy angle Ñangoor.
Keneen a ngi atam jëli 50 muy jaay fii boobu léegi ay ati at.
Def naa fi lu mat 20 ans de.
Ajuma ju wees ñu tàmbali leen di leen jële ci trottoir bi. Ñoom ñooñee nag ñuy joxoñ baaraamu tuuma ñu dëkk ci gox bi ak mairie bi.
Waa Colobane yi, jeunes yi ñoo bousculé maire bi ba vendredi lañ xëy daal ñëw fekk ñu dégagé fii yëpp.
Fii ay sabotage yu garaaw lañ fi ñu ubbi fonce bi fii nii, gas fii, gis nga ñun ñoo ko doon suul léegi fii, ah, yàq fii yëpp ba mu yàqu, gisoo mbalit mi yëpp la jógee.
Yemu fa, kayitu ministre de l'Intérieur bi wane it ne moom laale na ci déguerpissement yooyee, umpale wuñ ko.
Xam naa moo waral ministre de l'Intérieur génne benn circulaire.
Ñi doon amal yooyu opération, am na yuñ jot a yàqate ci seen table, waaye benn jàppante jotu faa am.
Am na dégâts wante amul benn blessé nag. Guddi lañ ko def, am na ñoo xam ne seen bagage yàqu na.
Seen xol di gën di métti bu ñu gisee yeneen cantine yoo xamante ne ñoom it ñu ngi ci trottoir bi te kenn laalu leen. Ñoom ñu gis ne kumba am ndey ak kumba amul ndey daa am ci mbir mi.
Wante xam nga ne boo laalee table kon war nga laal lii, parce que même chose la ñoo aligné woon ak ñoom. Ci kaw tali moom musuma see d'accord ba en tant que maa ngi fii, wante boo yéegee si kaw trottoir, yow ak kanti yéen aligné wu, foo bàyyee kanti war nga mën a bàyyi table.
Yëpp ba ca rond point ba ca trottoir bi la nekk te kenn laalu leen.
Yaakaar gi nag mel ni lu des gannaaw bi fi njiitub jëwriñ yi gannaaw ba njiitub jëwriñ yi wàccee fa démb.
Ñëw na, dalal nañu, waxtaan naa ñu wax ñu wax joo xam te mën nañ cee jàpp.
Ndax ne trottoir bi mën nañ koo toléré ba keroog ñuy am feneen foo xam ne mën nañ faa dugal.
Jaaykat yooyu laloon seen table di woo ka ñu dëkk ca gox ba, mairie bi ak ministre de l'Intérieur ñu dégg woote premier ministre, toléré leen ñoom fa ñu toog ngir ñu mën a wéyal seeni njaay.
Kumba Sanjaan Fay, ci mbir moom la ñuy des ba léegi. Premier ministre démb wax ne yëgul woon yëkkati gu ñuy yëkkati jaaykat ya nekk ca marché Colobane. Loolu donte sax ci xibaar am na bataaxal bu ministre de l'Intérieur waral sax ba ki nga xamante ne mooy Abdou Mbow, jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, di ñi bokk ci APR, ne ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine dafa war a tekki ndombal tànkam. Dañ koy déglu moom Abdou Mbow, doonoon tey ganu ko RFM Matin.
Dama jaaxle, am njaqare, mu ma am tiis, ndax ba pare xam ne nag Sénégal ñi ngi ci guute gu rëy, ndax suñu demee ba premier ministre de la République du Sénégal ne moom yëgul circulaire boo xamante ne nii ministre de l'Intérieur moo ko bind, président de la République yëgu ko, jàpp naa ne Sénégalais yi war nañu tiit ci sécurité réew mi. Waaye nag loolu duma bett ci ku mel ne Ousmane Sonko, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci ñàkk a wax dëgg, ñëpp xam nañ ko ci mën a sos, ñëpp xam nañ ko ci def populisme, ndax loolu rek moo ko yóbboon Colobane, ndax njombe ñi nga xamante ni def na ko barki Dembo Ndiaye ci Assemblée nationale, mu ne naa dem wuti wàllu. Waaye nag jàpp naa ne li mu gis Colobane démb de mooy li mu leble woon rek. Waaye jàpp naa ne ministre de l'Intérieur tey dafa war a tekki ndomba tànkam, ndax tey premier ministre daf ko désavoué publiquement, président de la République désavoué ko publiquement, ndax moom moo bind, premier ministre ne yëgu ko, président de la République yëgu ko, te loolu ci kàddu premier ministre lañ ko déggee. Donc jàpp naa ne Sénégal war nañu xam ne ñii nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi mënuñu, jubuñu te duñu di jubbanti. Dama ne Sénégal dañoo war a tiit ci wàllu kaaraange yi, parce que nag ministre de l'Intérieur bu dee bind, président du yëg, premier ministre du yëg, jàpp naa ne Sénégal tey jii war nañoo tiit même ci wàllu kaaraange réew. Dama bëggoon rek def benn précision, rectifier que parce que dama waxoon ne président bu promulgué wul, président assemblée moom moo war a promulguer. Ba pare wax ne article 57 la. Non, du article 57, mais article 75 la. C'est l'article 75 de la Constitution.
Mu nekkoon Abdou Mbow, jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, doonoon tey ganuk Babacar Fall ak Georges Déthié Diop ci RFM Matin. Des ba léegi ci mbir moom ak li premier ministre ne moom ak président Bassirou Diomaye Faye yëguñu te nañu ci yëkkati yooyu ñu yëkkati commerçant yi ca Colobane. Loolu nag nekk lu doy waar boo xam te ne tax ñi laaj moon wàllum solidarité gouvernementale, maanaam jàppalante bi war am ci biir gouvernement bi diggante jawriñ yi. Gëstu Mouhamed Ali Mouba.
Solidarité gouvernementale principe la boo xamante ni principe moral la. Daanaka benn ministre même bu amee ay difficulté, ñépp ko war a jàppale, di ko dooleel pour ñu bañ a feeñal yenn yi, ndaxte gouvernement daanaka gouvernement collégial la. Abdou Fouta Diakhoumpa, inspecteur du travail à la retraite, di jàngale École nationale d'administration.
Xam nga, jikko moom ak boroomam ba bàmmeel, wolof yee koy wax de. C'est-à-dire du lu nekk la nit war a wax, du fu nekk la nit war a waxee. Boo dee da ngay jiite mbooloo, da ngay mën a muutuwaale. Mais mi ngi mel ni borom kër. Borom kër bu dul muutuwaale, doo matoo borom kër. Da ngay mën a muutuwaale. Muutuwaale mooy xam dara denc.
Lan moo tax kon Ousmane Sonko mi nekk premier ministre Sénégal di violer règle boobule, alors que moom mi jàng na administration ci ENA? Abdou Fouta Diakhoumpa comprendre li nu mel, ndaxte day indi désordre ak cacophonie ci sommet état bi.
Waa ji ni meloon ba mu nekkee opposition, noonu lay mel buy gouvernement, mënoo si dara, parce que jikkoom la. Ndax nit mën naa bàyyi jikkoom? Déedéet. Sama yaay dafay wax ne boo nee nit ki bàyyi sa jikko ji, mu bàyyi ko, xamal ne loolu doon jikkoom. Ñaar daal laa si mën a wax, moo di ni ngay yore am réew bokkul ak ni ngay nekk boo nekkee opposition. Beneen bi mooy kilifa du bari wax. Kilifa waxam day néew. Xoolal si sëriñ si, kañ nga leen di dégg? Rarement.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci Babacar Dione, nekk journaliste, nekk itam analyste politique, loolu yëpp boo xoolee bu baax du affaire de solidarité gouvernementale. Ousmane Sonko ci politique politicienne la nekk.
Amul ministre de l'Intérieur bu mën a def circulaire, yónnee ko en tant que membre du gouvernement, dugal ko, yónnee ko préfet yeeg gouverneur yi, daal di ne nañ leen yëkkati marchand ambulant yi. Ah, man de moom bu ñëwee ne daf koy yëg subitement, loolu dina ma jaaxal. Aspect bi ci mën a am rek mooy dafa bëgg a lâcher ministre am bi de l'Intérieur, parce que dem na ba ci biir xam décision bu ñaaw la.
Parce que ay milliers, centaines marchands ambulants di liggéey, xaar Tabaski jege, ñi yore seen njaboot, ñi yore si seen waajur, nga jékki-jékki yëkkati leen te dugaloo leen fenn. Je crois que rendre na compte te gis nga marchands yi ni ñuy waxee. Et puis bu nekkoon sax Colobane rek, nga xam ni sax benn affaire la, waaye loo xam ne yow commencé nañ ko Thiès ak say ministre ak say maire, parce que Souley Birame Souleye Diop commencé na ko, Mayakor def na ko, Khadija Mayakor, keneen def na ko, def nañ ko Grand Yoff, Bilal Diatta bi nga xam ne ni mu la jegee yëpp def na ko. Waaw, kon yow boo toogee ne yow dalaa bett kat que ni lii am, loolu man daf may jaaxal. Waaye li ciy tiitloo nag mooy que ni bu fekkee nag yow premier ministre, say ministre dañuy def ba pare nga leen di weer, ah, nga leen di weer si mbedd mi, parce que yow yaa ngi mettre mal à l'aise ce ministre de l'intérieur.
Li nekkul gulet Ousmane Sonko daanaka jaay yeneen collaborateurs yi mu nekkal. Defoon na li nu mel kii di ministre de la Justice, gannaaw bi mu génnee loo xamante ni jotoon nañ ko waxtaane waxtaanu biir ne.
Mohamed Ali Mouba des ba léegi ci premier ministre Ousmane Sonko ak coow li mu indi jëm ci wàllum déclaration politique générale bi mu waroon a def, maanaam yoon wi nga xam te ne foofu la nar a jaar réew mi ci ayu ko président Bassirou Diomaye Faye. Loolu nag jur coow jamono ji, waral sax ba député bi di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ne nag dañuy def proposition de loi, su ko defee ñu daal di indi li ñu dindi woon ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, ñu daal di ko tey delluwaat jàmmi ne ñooy. Ñu déglu ko moom député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak aw Mbacké.
Dama jël initiative parlementaire sukkandiku ci article 60 ci règlement intérieur Assemblée nationale ngir def benn proposition de loi boo xam ni dafay modifier li nga xamante ni mooy règlement intérieur Assemblée nationale, loi numéro 2002 20 16 mai 2002. Parce que ku nekk xam na ne règlement bi la mu doon wax jamono yooyu, dafa doon wax ay articles yoo xam ne mooy 97 ak 98 ak 99, li jëm ci maanaam déclaration politique générale, motion de censure ak vote de confiance. Te loolu dañ ko dindi woon 2019. Loolu moo tax ma ni tey dañ ko war a intégré waat, comme coow li bari na te ku ne xam na ne premier ministre constitution bi jox na ko mu ñëw def ko ci article 55, mais règlement intérieur Assemblée nationale bi wax dëgg Yàlla nekku ci. Kon jàpp naa ni bu nee delloo la ko règlement intérieur Assemblée nationale joxoon na ko 2002, mais 2019 bi mu ko defee joxu ko ko parce que amatul. Loolu moo tax ñun ma préparé nii, comme coow li bari na, en tant que député boo xamante ni askan wi ko fi nekkal, bëgg naa ma déposé ko comme ni mu ko defee tey jii ci table président Assemblée nationale, muy article 97 nouveau, 98 nouveau, 99 nouveau, yooyu di wax ci la nga xamante ni moom la article 97 bu njëkk ba doon wax. Loolu moo tax bi nga xamante ni gis na def naa ko, damaa jël aussi tamit ci li nga xamante ni mooy article 97 ak 98 ak 99 la mu doon wax bu njëkk, dama ko wàcc def ko ci article 100 ak 101 ak 102, muy def ci évaluation politique publique. Lii nag li tax ma def ko mooy xam naa ni askan wi soxla nañu ko. Dañoo war a am ay institutions yoo xamante ni dafay méngoo ak ay loi. Te li ma ko defee pare, yónnee naa ko ñi nga xamante ni mooy le trois présidents groupe yi Benno Bokk Yaakaar.
Mu nekkoon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di député Assemblée nationale. Coowlal ci Assemblée nationale, xëccoo bi diggante député yu Benno Bokk Yaakaar ak premier ministre Ousmane Sonko ci mbirum DPG, déclaration de politique générale. Kii di El Amath Thiam di juriste consultant, moom nag li mu gis moo di ne Conseil constitutionnel lañ daal di wax nag mu daal di addu ci mbir mi, daal di koy lijjanti. Ñu déglu ko moom El Amath Thiam.
Coow li sax du coow entre Assemblée nationale ak le premier ministre. Man coow entre continuité la. Élection yi ñu jógee APR ba léegi defet bi am mënu ko avalé. Waa Pastef aussi leen waa APR def mënu guñ ko fàtte. Ñaar yooyu ba léegi ñoo daje, donc ñaari xol yooyu ñoo daje fu noonu. Waa APR comme waa Pastef réfléchir tuñu ak seen xel, seen xol la ñuy xalaatee. Alors que loolu yëpp bu amee, ki ci perte mooy ñun citoyen, ki ci perte aussi mooy waa Pastef yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi, parce que ñoom la ñuy laaj ëllëg ay compte. Ñoom ñoo war a éviter coow lu bëri rek, werante bi da nekk ci liggéey bi, parce que ñi leen yónni, ñi peuple leen yónni dafa ne yàkkamti. Ñaareel bi, coow li am na ba pare, président Assemblée nationale, waa Assemblée nationale mënuñ ko injonction premier ministre na ko defal lii, da ngay ñëw par force, mënuñ ko, parce que c'est deux pouvoirs qui sont séparés, pouvoir législatif, le pouvoir législatif, exécutif. Exécutif bi aussi mënul jox injonction député yi. Donc li ci am mooy ñoom ñaar ñi waxtaan. Léegi nag gannaaw ñaar ñaar dañuy xeex, te ñaar ñuy xeex ñu mënuñ àtte seen bopp. Li fi am mooy ñu dem ooy conseil mi nga xam ne mooy arbitrer jeu politique bi, mooy arbitrer équilibre. Bu institution yi amee problème, moom moo war a wax li ñu war a doxalee. Puisque nañ dafa am vide juridique, am na ñu ne règlement intérieur bi dafa dañ ko baaxatul. Règlement intérieur bi baaxatul, baax na de. Disposition bi nga xamante ni moom lañ dindi ne 3 mois yi amatu fa, moo boobu lañ wax nañ ko rectifier waat. Mais règlement intérieur ba léegi muy baax, parce que règlement intérieur, bu leen fàtte, loi organique la, te loi organique conseil constitutionnel moo koy validé. Su ko validé la ko président de la République doo ko promulgué. Kon règlement intérieur bi dara nekk benn point bu leen Ousmane Sonko, monsieur Ousmane Sonko wax nañ ko dugalaat, su ko dugalaatee mu ñëw. Mais puisque moment bi mënutul nekk, léegi li fi sës mooy soit le président de la République mu saisir le conseil constitutionnel pour avis, mu interpréter cette vide juridique, wa il a un dixième des députés ñu saisir ñoom le conseil constitutionnel mu régler loolu question bi, wax ndax qu'est-ce puisque en bu ne ko vide juridique am na.
Mu nekkoon El Amath Thiam di juriste consultant, jiite mouvement bi di Justice sans frontières. 1 heure tegal 12 minute ci xinin ak xodd ba nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllu njàng mi, lii di bac général bi suba ci talaata ji lay tàmbali. Ren nag toll nañu ci 159 000, lu ëpp 159 059 candidat yoo xam te ne ñoo mu ñu wut lijaasa bi leen di may ñu dem ci université yi. Ñoom nag ñu tas leen ci 509 jury ak 486 centres d'examen. Directeur office du bac ne lépp yemb na ci wàccaayu examen yi. Teewul nag muy ñaax ñi nga xam te ne ñooy def bac di candidat yi ñu moytu portable ak yeneen yóbbu ko ci centre, ndaxte dañ koy tere. Ñu déglu moom directeur office du bac Cheikh Ahmadou Bamba Guèye.
159 487 candidats dinañ dem pour jéem am baccalauréat. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu ànd seeg réussite. Xale yi ndax ñu ngi si condition yu baax, ndax épreuve yi ñoo ngi koy joxe, moo ngi déroulé nu mu war a amee. Ñoo ngi am 686 présidents de jury. Te présidents de jury yooyu yëpp fu mu toll nii ñoo ngi sur le terrain, dem sur les centres de composition, xool ak chef de centre yi nga xam ne léeg-léeg ñoom ñooy nekk les proviseurs des lycées pour xool ndax matériel bi yëpp yegg si na si biir centre de composition bi, ndax numérotation table yi def nañ ko. Loolu information yi nga xam ne mu ngi ñuy jógee ci à travers tout le Sénégal, ñoo ngi naan lépp mu ngi jàppandal. Xale yi tamit ñu ngi leen di ñaax pour ñu bañ a jógee seen kër indaale seen téléphone portable, ndax téléphone portable dañ koy tere ci centre bi. Te ni ngeen ko xamee, muy téléphone portable yeeg, muy montre connecté yeeg, muy lépp li nga xam ne jege na ci jokkaloo ci biir centre bi, dañ koy tere. Donc ñu ngi wax xale yi ñu bañ ko indi. Ren jii nag dinañ am examinateurs yi. Examinateurs yi ñoom ñooy corriger xale yi suñu jàngee ba pare. Fay yi lu ñu xayma mooy 10 008 examinateurs am nañ ko ci matière yëpp. Surveillants yi tamit ñoom ñooy nekk ci biir salle yi pour mën a surveiller xale yi, ndax nit ki soo nee damay joxe diplôme tamit, il faut que tamit ku nekk rek li nga koy jox mu wóor na ne kii mérité na ko. Donc surveillants yi dinañ am ñetti surveillant par salle à peu près. Suñ ko estimé, ñoo ngi ci 16 000 surveillants. Centre de composition yi nga xam ne xale yi foofu la ñuy jogante, ñoo ngi ci 486 centres.
RTS foofu nag coow tàmbali na diggante directeur bu bees bi ak syndicaliste ya fa nekk, ndaxte ñoom dañoo gis ne moom directeur bu bees bi dafa nag bëgg dindi ay acquis yoo xam te ne dañ ko fa amoon jëm ci seen wàllum avance ak yeneen, te loolu nag luñ ko seetaan. Taxaw nañ temm nag ngir jàmmaarloog moom. Dañ ci déglu njiitu collège des délégués bu RTS, Mame Moussa Niang.
Talaata incha Allah dañuy def AG bu mag boo xam ne daañ ci woo agent RTS yëpp, 800 personnes, 900 personnes, 1000 personnes, fépp ci fii Dakar fii ak ci région yi. Ñëpp nañ mobiliser wu à travers des brassards rouges, génn pour barrer la route à Pape Alé Niang, nouveau DG bi, parce que gis nañu ne bi mu ñëwee ak léegi, en moins de 2 mois, ay décisions impopulaires kese la jël yoo xam ne àndu cee kenn, te du ay décision yoo xam ne du arrangé kenn. Ba ci jëkk mooy li mu njëkk def, coupé ligne téléphonique yi nit ñi di liggéeyee, chef de service yi, responsable yi, ñëpp. Nee na gestion bu bon la. Pareeguñu, mu ne avance 100 000 francs tabaski état bi nga xam ne depuis des dizaines d'années moom musa am RTS, ñi nga xam ne sax du sax may, ndax nit ñi ñoo koy fay avance tabaski la, mu coupé ko. Pareeguñu foofu, mu jël prestataires yi nga xam ne dañ doon fay 300 000, 200 000, ñëpp mu rétablir dañuy yóbbu leen ku ci nekk 100 000 francs. Jël na ay contractuels yoo xam ne liggéey nañu 2 ans, 2 ans. Ñëpp xam nañ ne CDD ku ko am 2 ans da ngay dem ñu defal la CDI, recruter la. Ñëpp arrêté na leen, ay journalistes, agent de programme, technicien, caméraman, preneur de son, ñëpp nee na leen dem leen ngeen toog seen kër. Arrêté gul nag, ma ngay continuer. Léegi dem na génne na ab kayit, nee na accord d'entreprise bi nga xam ne depuis 3 mois nit ñaa ngi koy fayu. Fan nga mësee gis salaire boo xam ne 3 mois nit ñaa ngi koy fayu, nga xëy suba nga ne direction des ressources humaines jël leen bulletin de salaire yi, reprendre leen ko, yóbbu leen ko ministère des finances, damay wàññi salaire yi? Boobu temps yaa ngi am salaire 5 millions. Est ce que yow ba nga ñëwee 5 millions yi ba ñu waxee moom ngay fayu, da nga ne déedéet, da nga jël 5 millions yi dugal ko sa poche ba pare gestu nag léegi ni da ngay dagg salaire u agent yi nga xam ne ñoo fa nekk góorgóorlu yi, ku ci nekk nga génneel ko ñii ay 300 000, ñi nga génne ko ay 500 000, nga ne loolu mooy bonne gouvernance? Bañ nga fay FC yi muy fonds commun yi, nee nga léegi doo fay 13e mois yi. Duñ ko nangu.
Duñ ko nangu di kàddu yi Mama Moussa Niang, jiite collège des délégués bu RTS. Wàllu média yi ba léegi ak rajo Sud FM, rajo privé bu njëkk ci Sénégal, di màggal tey 1er juillet fanweeru atam. Ci loolu nag ñu fa nekkoon dund ko daal di dellusi ci mbir moom na mu demee woon ak jafe-jafe ñuy jot a jànkonteel. Ci kanam tuuti daañu ci ànd.